Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Tey ñu ñëw ngeen ci benn secret boo xam ne nii mën nañoo giñ ci Yàlla ne gisuñu secret bu ko gën a wér. Mën nañoo giñ ci Yàlla ne xamaguma lu ñuy joxe ci wàllu wërsëg lu ko gën a wér. Mën nañoo giñ ci Yàlla ni tamit gisuñu lu ko ëpp yool, te loola gisuma jaaro yi gaa yi di présenté ci àdduna bi, jaaro bu ko mën wala jaaro bu ko ëpp doole. Mbokk yi, loolu mooy lan? Mooy joxe. Joxe jaaro yi gaa yi di wax yépp, joxe moo ci mën. Suñu borom moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Képp koo xam ne Yàlla yenkeewel na la sa loxo bi nga ab tab di mën di joxe te Yàlla tax, joxe nag te Yàlla tax, doo manqué mukk xaalis. Ndax Yàlla moo ko wax ci alquran: wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Lu ngeen yëkkati joxe ko rek, man maa teg sama loxo ci suuf di la ko remplacer lu ko ëpp foofu, te Yàlla dafa mën a fay. Boo ko defee benn mu fay la fukk. Kon mbokk yi, nañuy joxe te Yàlla tax, moo gën a wér yi gaay yi di wax yépp. Waaye nag dañ leen ci baaxee tamit ngir Yàlla yombalal looy joxe, Yàlla yombalal la looy joxe. Képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla yombalal looy joxe, del def guddi gu jot nga naafila ñaari rakka, rakka bu nekk nga jàng benn fatiha, suratul ixlaas 100 yoon. Nga xam ne boo noppee da ngay am 200 lixlaas. Boo ko saxalee danga Yàlla dina la yombalal loo joxe, te dina la def ci xolu mbindeef yi ku dul ab naafeq du la bañ, incha allah. Jërë ngeen jëf.